Ak dëgg la ñuy woote akuk njub.
Waa asamaan xam nañu ko, waa suuf xam nañ ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yépp, mbokki muridullahi yi nga xam ne ñun ñépp suñu bëggeel ak suñu nammeel moom mooy jëmmi aji kowe ji subhaanahu wa taala, te loolu lépp di mbaaxam ak yërmandeem, mu bëggloo ñu boppam, xiir ñu ci boppam, joxoñ ñu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu def ko muy suñu royuwaay, mu dellu joxoñ ñu Cheikh Ahmadul Xaddim, ñun ñépp rek ñu def ko muy suñu wasiila. Di nuyu mbokki jullit yépp, di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne suñu bisub bopp la, muy bis bi nga xam ne ci lañu suñu boroom indi ci àddina, ngeen di ànd ak ñun ngir duñu ci santale suñu boroom subhaanahu wa taala. Ànd ak ñun itam ñun ñépp ñu bokk di ci yeesal suñu mbëggeel jëm ci suñu boroom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo ñu njëkk a bëgg ñun ñépp, ba loolu moo tax mu bëggloo ñu boppam. Suñu boroom subhaanahu wa taala ku sopplu la, ndax ku taaru la, koo xam ne nii itam bëgg na lépp lu mu bind, ndax bëgg gi mu ko bëgg moo tax mu bind ko, ndax moom mooy arrahmaan mi nga xam ne mbëggeelam ak yërmandeem matale na mbooleem mbindeefam yépp, nekk itam di arrahim. Loola nag yërmande la joo xam ne dafa am ñum ko jagleel, te ñooña mooy ña nga xam ne kiiraay doxul diggante seen xol ak seen boroom, ba tax ñoom itam ñu bëgg ko te sopp ko te jublu ko. Moom mbëggeelam matale na ñépp, waaye nag mbëggeel gi nga xam ne moo war a jóge ci mbindeef yi ngir jëm ci moom, loolu moom ñépp tolloo wuñ ca, ñépp maase wuñ ca, ndax am na ñoo xam ne seen xol ak seen xel ak seen ruu dafa am kiiraay, ndax kiiraayi bakkan, kiiraayi bànneex, kiiraayi àddina, kiiraayi saytaane moo dox seen diggante ak mahabbatullaahi, te muy bëgg suñu boroom ak sopp suñu boroom. Ñooñu moom bokkuñ ca yërmandey rahim ja, ndax yërmande jooja ca lañ làq ngërëm, ca lañ làq mucc ak texe àddina ak àllaaxira. Waaye nag bokk nañ ci yërmandey raxmaan ji nga xam ne moom mbëggeelu suñ boroom gi la jëm ci mbindeefam yépp. Waaye nag cig maandoom ñépp mënuñoo tolloo. Ñi nga xam ne suñu boroom dafa leen a bëgg, ñu bëgg ko, ñooñu ciru nañ ci raxmaan, ciru nañ ci rahim. Ñi nga xam ne nag suñu boroom moom bëgg na leen, waaye ñoom bëgguñu ko ngir bakkan, ngir bànneex, ngir àddina, ngir saytaane, loola kenn xañu leen ko, ñoom ñoo ko xañ seen bopp subhaanahu wa taala. Ndax suñ boroom bi muy bind, noonu ñu ko waxee léegi, dafa bëgg lépp daal di koy bind. Ba mu bëggee lépp bind ko, lenn lu nekk baaxoo na bëgg la nga xam ne moom la bàyyeekoo ci moom. Ni nga xamee ne nii ni la doom di bëgge waajuram, li tax mu bëgg waajuram mooy bàyyikoo gi mu bàyyikoo ci moom, mu indi ko ci àddina, te doon koo xam ne moo ko taxawu ci bim ñàkkee xam, ñàkkee man, nekk ci néew kàttan ak néew doole, nekk ci wetam ci lépp lu koy sàmm ak di ko aar ak di ko musal, nekk ci wetam ci lépp lu koy suturaal ak lu koy teral. Mu yëg mbëggeelam ci xolam, Ak di yëg taxawaayam ak jàppaleem. Loola moo tax lépp lu mën a doon rek dana bëgg la mu bàyyikoo ca moom, tem taxawu ko te jàppale ko ci mbëggeelam ak yërmandeem. Ci loolu ci la doom di bëgge way juram. Nga xam ne boo demee ba ca ña nga xam ne sax ay xayawaanaat lañ, muy ay mala lañ, da nga gis ne dañuy bëgg kañu bàyyikoo ci moom. Nga xam ne loolu lu tabiyan yi la, maanaam ci lépp loo xam ne nii mi ngi ci kawni bi, mi ngi ci wujud, mu bëgg la nga xam ne ca la bàyyikoo ca moom. Ndax lam bàyyikoo ca moom it da koy bëgg. Lenn lu nekk baaxoo na bëgg la bàyyikoo ci moom, ndax ci moom la bàyyikoo, ci moom la bokk. Waaye lu bàyyikoo ci mbir lu ne it baaxoo na di bëgg ca lam bàyyikoo. Nga xam ne kon suñu boroom nim ñu bëggee, lépp lu mu bind rek moom it waroon naa am yëg-yëgu bëgg jëme ci moom. Loola nag mbooleem la nga xam ne amuñu ay kiiraay, noona la ñu doxe. Suñu boroom subhaanahu wa taala xalam mësu koo mooy benn yoon ak lawhil mahfuus. Aras daf koy sàbbaal, kursi yu di ko sàbbaal, malaykaam yu sell yi ñoom it dañu koy sàbbaal ci asamaan yi. Aljanna ak la fa nekk lépp day sàbbaal suñ boroom. Juróom-ñaari suuf yi dañuy sàbbaal suñ boroom ak li ci nekk lépp ci ay malayka. Sawara sax day sàbbaal suñ boroom, di yëg mbëggeelu Yàlla ci moom ak it di yëg moom mbëggeelam ci suñu boroom. Loolu mbooleem moomeelu suñ boroom gi, te muy malakuutu samaawaati wal ardi bi nga xam ne moo nekk ci asamaan yi ak suuf yi, ba arasa kursi yi ba jëbaroot, ñoom ñëpp dañuy yëg bëgg gi leen suñu boroom bëgg, waaye ñoom itam dañuy yëngutu ngir bëgg suñu boroom subhaanahu wa taala. Jant bi ak weer wi ak biddiw yi, suuf si ak xeer yi ak garab yi, ñoom ñëpp dañuy yëg mbëggeelu Yàlla ci ñoom, waaye ñoom it dañuy yebal mbëggeel di ko jëme ci suñu boroom, di yëngutu ci suñu boroom yëngutuy mbëggeel, yëngutuy cofeel. Nga xam ne mbooleem garab yi, mbooleem ayawaanaat yi muy mala yi, danañu yëg mbëggeelu suñu boroom ci ñoom, ñoom it danañ yebal mbëggeel jëme ko ci suñu boroom. Loolu moo waral seeni sàbbaal. Noonu la ko Alxuraan waxe, xamal ñu ne lépp day sàbbaal suñu boroom, waaye doomu aadama moom moo ko dul dégg. Waaye amul lenn lu nekk ci asamaan wala lu nekk ci suuf lu dul ne mi ngi sàbbaal jëme ci suñu boroom subhaanahu wa taala. Te sàbbaal yooyu yëpp sàbbaali cofeel la, sàbbaali mbëggeel la. Malaayika ya ña ngi koy sàbbaal ngir di nàmp ci ay leeram, muy seenu dund. Asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ma nga leen taawu téye leen ci kàttanam ak dooleem, ñu koy sàbbaal di dund ci ay leeram ak lépp lu ci asamaan ak lépp lu ci suuf. Niki noonu itam jant bi doole ji muy defee bërit ak weer wi ak biddiw yi, doole ji suuf si di dunde ak garab yi, doole ji nga xam ne moom la ayawanaat yi te muy ndeg ment yi, moo xam muy mala yi wala muy ndeg ment yi, ñoom ñëpp doole ji leen di dundal xam nañu ko te yëg nañ ko, te loolee jëmmi suñ boroom jala subhaanahu wa taala. Ñoom ñëpp seenu xettaliku ak seenu dund fa moom lay jógee, fa moom lay bàyyikoo. Doomu aadama itam, aadama mi nga xam ne mooy suñu maam, xamoon na bu wér mbaaxu Yàlla ak tabeem ak yërmandeem, moo soxnaam sa nga xam ne moom la njëkk a bind te génnee woon ko ci moom. Ca ba nga xamee ne nii ma nga yebal malaayikaam muy ñëw di tibb ci suuf sii di dem di ko yóbbu, ñu ciy defar jëmm ju war a doon tey ëllëg aadama, joo xam ne dañ cay génne soxnaam muy Xawaa, te war a génnee ci ñoom ñaar mbooleem ñun ñëpp ak ñi ñu fi jiitu woon ak ñi fiy ñëw suñu ginnaaw, ci ay góor ak i jigéen, ci ay mag ak i ndaw. Nga xam ne aadama xamoon na bu baax mbëggeelu suñu boroom ak yërmandeem, ndax moom moo ci ëppale woon yeneen mbindeef yi ci des yépp. Nga xam ne bi ñu bindee fii ay bàyyima ci suuf seeg ndox mi, ñu tabax leen ci bind leen, dekkal leen ñuy dund, moom dañoo ñëw tibb suuf ak ndox jële ko fi yóbbu ko ba ca pays ba nga xam ne mooy pays bu sell ba, muy foofee ca asamaanu juróom-ñaareel sa, ca wetu sidratul muntaha. Nga xam ne foofee fa lañ ko defare ba mu àgg ci kun fa yàkkoon, daal di sol ci moom li nga xam ne moom mooy ruu. Te loola lépp la ko jiitu woon mooy bi nga xamee ne nii ñun ñëpp ay ruu lañu woon ca njëlbéen ga. Loolu ñi ngi koy leeral lu baree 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 bari, ndax lu am solo la te lu yitteel la. Xamal ne jariñu addina ak àllaaxira mi ngi tàmbulee ci xam sa bopp.
Waaye nag réer àddina ak àllaaxira mi ngi tàmbalee ci umpale sa bopp. Gindeeku mi ngi tàmbale ci xam sa bopp, waaye réer mi ngi tàmbalee ci réere sa bopp. Noon bi gën a rëy ci doomu aadama moom mooy réer, waaye xarit bi gën a am solo ci doomu aadama moom mooy xam. Loolu moo tax suñ boroom jox ñu xel, jox ñu xalaat, waaye jox ñu xam-xam, yabal ci ñun ay yenant ñu indil ñu ay téere, yabal ci ñun ay awliyaawu ñu di ñu sotti ay leeri xikma yoo xam ne dañ koy gindikoo ci suñu àddina ak suñu àllaaxira. Alhamdulillahi rabbil alamin. Suñu boroom mbëggeel googu nga xam ne bëgg na ko te yërëm na ko lépp lu mu bind, doomu aadama da caa am cër bu kowe, ndax suñu boroom ruu la njëkk a bind. Bi nga xamee ne nii bind nañu ci ay ruu, daf ñoo yóbbu ca pays bu sell ba. Foo fekk boobu malaayika yi ñu ngi ci asamaan yi, ñu ngi ci suuf yi, jinne yi ñoom itam suñ boroom bind na leen, ñu ngi ci seeni gox ak seeni barab. Ayawaanaat yi ñoom it suñ boroom bind na leen fii ci àddina, bind gàncax gi, bind lépp. Ñu daal di bind nag ruuxi doomu aadama yi, daal di wax alastu bi rabbikum, ndax man maay seen boroom. Ñépp ne axakay, nangu nañu ne yow Yàlla yaa ñu bind te yaa ñu moom, nangu gu wér. Suñ boroom daal di yëkkati li ñuy wax amaana. Bi nga xamee ne ni nag yëkkati na li nga xam ne moom la ñuy wax amaana, lépp li mu bind dafa rëy ci moom ba nanguwu koo gàddu, nanguwu koo yanu. Waaye nag rooyu doomu aadama yi ñoom ñoo jóg ngir yanu loolu. Kon ñoom daal di nañuy am taxawaay boo xam ne lenn amu ko ci moomeelu suñu boroom gi. Loola moo tax nag ñu jox leen cër boo xam ne it lenn amu ko ci moomeelu suñu boroom gi. Ci noonu ci lañ jële suñu roo yi yóbbu leen ba kursi yi, yóbbu leen ba xaras, ñu nekk ci wetu suñu boroom ci hadaratu rahmaaniya, nga xam ne dara doxul seen diggante ak moom. Suñ boroom di leen sotti ay leeram, mu nekk seen dund, nekk seen xéewal, nekk seen tawféex. Ñu doon dund ci yërmande jooju ak mbëggeel jooju, nga xam ne kon ñoom ñoo gënoon a yëg mbëggeelu suñ boroom ci moomeelu suñ boroom gi. Wax naa suñu boroom ni nga xam ne moom moo bind lépp, te ci mbëggeel ci la bind lépp, ndax lu mu bëggutoon du ko bind. Wax naa ni nga xamee ne nii moomeelu suñ boroom gu yaatu gi ci kaw asamaan ak ci suuf, mbindeefam yi, ki nga xam ne mooy alxaalix moom mooy bind ki nga xam ne moom mooy maxluux. Waaye ci mbëggeel ci la bind lépp lu mu bind, lépp lu mu sàkk ci mbëggeel ci la ko bind, ci mbëggeelam ci la ko bind. Te itam mbooleem moomeel gi ñoom ñëpp yëg nañu mbëggeelu suñu boroom gi ci ñoom, ba tax na ñoom it ñi ngi joyal ak mbëggeel di ko jëme ci suñu boroom subhaanahu wa taala. Ma daal di wax ne ñun ñi nga xam ne ñun ñooy doomu aadama, mbëggeel googee day ñoo ci ëppale lépp. Kon ñoo waroon a gën a xam loola te gën koo yëg, ba tax ñun itam ñu jël mbëggeel jëme ko ci suñu boroom goo xam ne dañ ciy sut lépp te dañ ciy tiim lépp. Ca njëlbeen ga nag loola lañ wane woon, bañ ne alastu bi rabbikum, daal di teg amaana ñëpp gaaral ko. Ñun dañoo wane ne ñun ñoo gën a yëg bëgg gi ñu Yàlla bëgg, waaye ñoo gën a yëg itam bëgg jëme ci suñu boroom. Loola moo taxoon ñu nangu woon amaana boobu ñëpp gàntaloon. Ca noona nag ca lañ jële ruu yi yóbbu leen, gën leen a xëcc, gën leen a jegeel, gën leen a bëgg, gën leen a yëg. Waaye loola ba mu amee diir bu yàgg ñuy dund ci xadaratu rahmaaniya, di dund ci leeri mbëggi bëgg suñu boroom ak leeri yërmandey suñu boroom subhaanahu wa taala. Ab diir léegi nag ñu war ñoo xool, war ñoo seet ba xam, ndax wax rekk kat ñu dégg ko dafa yomb, waaye faaw nga jëf ñépp teg ci seen bët. Te moomeelu suñu boroom gi dafa yaatu, te li ci nekk itam dafa bari. Moomeelu suñu boroom gi la nga gisul ci la bokk, la ngay gis ci la bokk. Moomeelu suñu boroom gi lay naaw ci jaww ja ca la bokk, lay féey ca biir géej ga, lay dox ca kaw jiiri ja, ak lay nuur ca biir suuf sa, ak la bët mën a gis ak la bët munta gis, la ëpp bët ba bët mënu koo peeg, ak la nga xam ne tuuti na ba bët mënu koo gis, lépp ci biir moomeelu suñu boroom gi la subhaanahu wa taala. Loolu ay wax rek du ci tax a jàll, waaye ay jëf moom moo ciy tax a jàll. Ginnaaw moom nangu na ne nangu naa yanu amaana ci kàddu, ginnaaw bu ko ñëpp gàntalee moom nangu na ko yanu ci kàddu, loolu nag na ko jëfe, na ko jëfe ñu gis. Moo tax ñu dugal Aadama ak Xawaa biir aljanna, ginnaaw buñ jëlee seen ruu yooyu ban ba nga xam ne moom lañ tënoon bu yàgg, ñu daal di ko cay dugal, mu daal di dekki jóg taxaw ngir mën a yëg bànneex, ngir mën a yëg naqar, mën a yëg mettit.
Ngir ñu mën a xool nu muy def ak ndigal yi ak nu muy def ak tere yi. Lu bari loo xam ne ci bakkan ci la aju, maanaam ci yaram ci la aju, tayel ci yaram ci la aju, ak topp bànneex ak bañ lu metti, lu baree baree bari ci yaram ci la aju. Dee sax ci yaram la aju, opp sax ci yaram la aju, ay mbir yu baree baree bari ci yaram la aju, waaye ajuwul ci ruu. Léegi nag amaana bi faawu ñu jaarale ko ci yaram ngir mu wane nan la ciy taxawe. Ñu daal di jël dugal ci biir aljanna, daal di koy wax ne ko mboolem xéewal yi fi nekk yépp man ngeen di ko terloo, waaye nag garab gii day bu leen ko jege, bu leen ko jege, bu leen ko laal, bu leen ko lekk. Léegi nag ngir xool leen ba xam amaana bi ñu waxoon, te mooy jaayante jëfi ndigali suñ boroom yi, moytandi ko tereem yi. Waaw, waaye ñu daal di juum, njuumte loolee nag nga xam ne juum nañ ko, loolu moo waral ñoom ñu wàcc leen, ñu daal di réccu, daal di tuub, ñoom ñaar ñooñu. Waaye malaayika yu sell yi nga xam ne dañ doon wàqante ak suñu boroom subhaanahu wa taala, naan ko atajhalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak, ak moomeeluk suñu boroom gi, daal dina ñaar ñii gi ginnaaw wax nañu te lañ waxoon jëfewuñ ko, kon yeneen ruu yi ci des nan lañ leen di jële di leen teg ci suñu kaw, di leen yëkkati ci suñu kaw. Ñoom it faaw dañ leen a war a yóbbu àddina, defal leen jëmm yu mel ne yiñ defaloon aadama ak Xawaa, tere leen, digal leen, xool ba xam ñoom itam nu ñuy def. Loolee nag moo waral ñuy wàcce ruu yi di leen indi fii ci àddina, di leen solal ay yaram ngir xool ba xam nu ñuy waxe ak nu ñuy jëfe. Doomu aadama du jëmm ju ñu sol ak ruu, waaye doomu aadama ruu la gu ñu solal jëmm. Doomu aadama du aw yaram wu ñu sol ak ruu, waaye ak ruu la gu ñu sol ci yaram. Ruu nga njëkk a doon, bi nga doonee ruu nag ñu solal la mbubb muy aw yaram. Waaw waaw waaw, noonu la demee. Waaw kay, noonu la demee. Moo tax kon ay ruu lañu yu ñu solal aw yaram. Ruu nag buñ ko waxee ñu bari duñu xam lu mu doon, duñu xam lu mu doon, waaye ruu mooy dëggi dëggi liñ doon, mooy dëggi dëggi li ñu doon. Bu fekkee yaa ngi gént wala ngay jeeneer, loolu ngay gis tem doon sa jëmm ci biir gént gi ak ci biir jeneer bi, loolu noonu li ñuy wax sabax moom la gën a nirool. Nga xam ne ñi ngi koy mooñ ci asiir, muy jóge ci liñ dégg ak liñ gis te suñuy xel jàpp ko ak suñuy xalaat. Ruu moo gën a màgg loolu, moo gën a màgg loolu. Jëmm ju mat sëkk la, ju xam te xàmmee, koo xam ne set na, laab na, sell na, tedd na, yiw na, baax na. Lépp lu nekk ci malaayika mi ngi ci moom, ci setaay ak laabaay ak sellaay ak xam suñu boroom ak bëgg suñu boroom ak jege suñu boroom. Lépp lu nekk ci jinne ci xam-xam ak xàmmee lu ko raw mi ngi ci malaayika, waaye lépp lu nekk ci malaayika ci xam ak xàmmee mi ngi ci ruuxuk doomu aadama. Ruuxuk doomu aadama mooy li gën a xam suñu boroom ci moomeelam gi, te gën ko coo yëg, te gën ko cee jege, te gën cee ëpp ci moom ab cër. Moo gën a yëg mbëggeelug Yàlla ci moom, te moo gën a am mbëggeel itam jëme ci suñu boroom subhaanahu wa taala. Jëmm la ju am aw melokaan, jëmm la ju am aw melokaan ci kanam suñu boroom ak ci kanam moomeelug suñu boroom gépp. Nga xam ne buñ la dee wax malaayika yi seen sellaay, li ko waral mooy seen ruu dafa mësul taq dara. Buñ la dee wax yonent yi seen sellaay ak sellaayu awliyaa yi, fañ toll ci xam-xam, fañ toll ci leer, fañ toll ci martaba ak daraja, loola lépp la ko waral mooy seeni ruu dafa set wecc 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 ba delluwaat ca melokaan wa nga xam ne ca la nekkoon laataa ñu koy dugal ci aw yaram. Dama laa wax ne la bàyyi ma doomu aadamaa ko ëpp xam-xam, bay niki noonu itam doomu aadama dañuy wax ne jinnee ko ëpp xam-xam, waaye loolu ginnaaw bi rek la. Jinne malaayika moo ko ëpp xam-xam, waaye malaayika ruu moo ko ëpp xam-xam, moo ko ëpp man-man, moo ko ëpp yëg-yëg.
Moo ko ëpp kàttan, moo ko ëpp doole. Malaayika yu sell yi nga xam ne seen xef mën nañ cee taawu suuf, malaayika yu sell yi nga xam ne seen fettasu mën naa yëngal àddina jaxase ko. Am na benn bis ba suñ boroom bëggee alak aw nit, dafa yebal Jibrail mu wàcc fa daal di yuuxu rek ñépp faatu. Ñooñu ñépp seen xam-xam ak seen man-man ak seen kàttan ak seen mbir, ruuxuk doomu aadama moo ko gën a màgg, moo ko gën a kowe, moo ko ëpp doole. Dama laa wax ne la alquranul karim sax moo la wax ne la laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin. Fii ahsani taqwimin. Waaw, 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 fii ahsani taqwimin. Waaw, ca gën gaa mat, ca gën gaa rafet, ca gën gaa jekk. Waaw, loola mooy melokaan wa nga xam ne ci lañ bind ruu. Summa radadnaahu asfala saafiliina mooy melokaan wa nga xam ne ci lañ bind yaram, tem ànd ak bakkan, ànd ak bànneex, ànd ak àddina, ànd ak saytaane. Loolu mooy summa radadnaahu asfala saafiliina. Lu Yàlla njëkk a wax, laqad xalaqna al insaana fi ahsani taqwiimin. Kon ay ruu la ñu njëkk a doon, soog a doon nag ay ruu yoo xam ne dañ ñëw dugal ci yaram. Summa radadnaahu asfala saafiliina, ay ruu la ñu njëkk a doon, soo ko doon nag ay ruu yoo xam ne dañ ñëw dugal ci ay yaram. Moo tax ma wax ne nekkuñu ay yaram yuñ sol ay ruu, waaye ay ruu lañ yuñ dugal yoo xam ne dañ ñëw dugal ci yaram. Laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiimin, summa moo ci topp. Lii moo jiitu, waaye summa ji da cee topp. Summa radadnaahu asfala saafiliina, yaram soog a dikk ak bakkan ak bànneex ak àddina ak saytaane. Kon dañ lay wax jeneen jëmm joo xam ne buñ la ko dee wax sax yow dalay jaaxal, ndax xamoo lu mu doon, xamoo ku mu doon, waaye jëmmi leer la joo xam ne am na rafetaay, am na taar boo xam ne malaayika yu sell yi dañuy yéemu ci moom. Dañ lay wax jëmm joo xam ne Yàlla moo ko bind ci leeram. Nii nga xam ne suñu boroom bi muy bind suñu yaram yi ni la ko waajale ba mu gën a taaru li fi nekk lépp. Su maradadnaa asfala saafiliina ji ca suñuy jikko la, ca jikko ya ca lay doone ji. Buñ demee ba fàtte suñu boroom, fàtte sàbbaal suñu boroom, naan ci jikko yu suufe yi ak jikko yu doyadi yi, ci la doomu aadama di dem ba yées li nga xam ne moom mooy mala yi. Waaye jëmmam nii mu gën a taaroo, nii mu gën a taaroo xayawaanaat yi, noonu itam ruuxam ni la gën a taaroo malaayika yu sell yi. Loolu waa aras ak waa kursi yu ñëpp xam nañ ko, ak waa sidratul muntaha, ak waa baytil mahmur, ak waa saxfil marfu, ak waa bëhril masjuur. Ñoom ñëpp xam nañu ci moomeel ak suñ boroom gi kan mooy doomu aadama. Ma nga woon ca pays ya gënoon a màgg te gënoon a kowe te gënoon a sell. Yaa ayyuhal insaan maa xarraka bi rabbikal karim allasi xalaxaka fa sawaaka fa xadalaka fi ay suuratin maa saa rakabak. Malaayika yu sell yi doon nañ gis mbindeefum suñu boroom moo xam ne bu ñu ko gisee ñoom ñëpp dañuy sàbbaal. Am na ci malaayika yu sell yi ñoo xam ne buñ masaana gis ruux doomu aadama dañuy jommi, danañ am diir bu yàgg boo xam ne dañuy jommi ngir màggaay bi ak mataay bi ak sellaay bi mu àndal, di wax ne mii mbindeef mooy man mbindeef ci mbindeefi suñu boroom yi subhaanahu wa taala. Danañ yéemu diir bu yàgg. Boo gisoon jinne nim lay jaaxale, boo gisoon malaayika nim lay jaaxale, jinne yi ak malaayika yu sell yi noonu la leen ruug doomu aadama doon jaaxale ci biir moomeel ak suñu boroom gi. Suñ ko déggoon wala ñu gisoon ko, mbindeef mu leen féete kaw, mbindeef mu leen gën a xam, gën leen a xàmmee, mbindeef mu leen gën a jege suñu boroom, mbindeef mu suñu boroom fonk te teral ko ba yëkkati ko ci kaw mbindeef yépp. Ñu gën a xam suñu boroom, gën koo jege, gën koo bëgg, gën a am leer, gën a am taar, gën a am xam-xam ak xàmmee, gën a am kàttan, gën a am doole, gën a am kàttan, gën a am doole. Bi nga xamee ni nii Jibril feeñu na alayhi salaatu wasalaam ca feeñoom gu njëkk ga, Maa ngi leen doon wax ne dafa xëm ngir melokaan wa Jibril àndaloon. Waaye ba mu demee ba nga xam ne melokaanu ruuxam fees na dell ba àgg ci dayoom, ba suñ boroom woo ko ci Isra wal Mihraj, bi muy romb Jibril ak Mikail ak Israfil ak Asrail, dañoo mel ni ay soccet ci kanamam. Dañoo mel ni ay soccet ci kanamam. Ruu yi nga xam ne ñu ngi woon ci àddina te doon set ak di laab, doon jaamu seen boroom ak den ko sàbbaal, di sellal ba set wecc wecc wecc, leer nañ ñu dund ba delluwaat ci dëgg dëgg seen melokaan. Foofee ñu nekk ca barsàq, wala foofee ñu nekk ca aljanna, wala ëllëg fañ leen di yóbbu ca biir jannatul firdawsi, dañuy fees dell ak ndam. Isaara ayta zammara ayta naxiiman wa mulkan kabiran. Boo leen gisee da ngay gis ñu ànd ak ay xéewal yu bari ak nguur gu dul jeex, ndax ñoom ñooy ruu yu tedd yi nga xam ne dund nañ dunduk malaayika ay junniy junniy at ci biir aras, di fa jaamu seen boroom ak di ko sàbbaal. Jël nañ seen ruu yi dugal ko ci ay yaram, andi leen ci àddina ju dund fi dunduk bàyyi ma ba xeex ak mbàyyi ma ba not seen bakkan, not seen bànneex, not àddina, not saytaane, ba fees dell ak leer. Buñ delluwaatee dañuy wax malaayika yu sell yi ne leen: yéen day lañ dund ci àddina, yéen dundu leen ko, kenn nattuwu leen, kenn seetu leen. La ngeen waxoon booba ak léegi dañ leen koo nangul, kenn nattu leen, kenn seetu leen. Ñun nag natt nañ ñu bañ mat li aji kawe ji bëggoon ci ñun ak lim namoon ci ñun ak lim doon sàkku ci ñun. Waaw. Dooley mursaliina yi, dooley anbiyaa yi, dooley awliyaa yi, doole ji nga xam ne, dooley leer gi nga xam ne moo nekkoon ci yenent Yàlla Noohin, ba tax suñu boroom labal àdduna sépp, moom mu wutal ko ak gaal mu jaar ci jàll ak ñoñam. Doole ruu gi nga xam ne moo nekkoon ci Ibrahim te mat ba motti, bañ ko sànnee ca sébbu sawara bu mag ba, dafa nekk bardan wa salaaman ala Ibrahim. Dooley ruu ji nga xam ne moom la Muusa àndaloon ba muy dóor yatam wa ca bahrul ahmar, muy nekk fukki mbedd ak ñaar, mu jaar ca jàll mook ay mbokkam ak ñoñam ñi ko gëmoon te toppoon ko. Dooley ruu gi nga xam ne moom moo nekkoon ci Suleymaan ba tax mu daan war ngelaw, jinne yi di ko liggéeyal guddi ak bëccëg subaa ngoon, ñeneen ña ca des ña nga ñu jéng, ña nga ñu leen yeewu ndax nanguwuñoo dégg ndigal. Doole ruu ja nga xam ne moo nekkoon ci Daawud ba bu daan sàbbaal suñu boroom, xeer yi ak garab yi ak njaa àll yi lépp di ànd ak moom di sàbbaal. Doole ruu ja nga xam ne moo nekkoon ca Yunus ba génnee ko ca lëndëmuk jën wa ci ñetti lëndëm yiñ dajale. Doole ruu gi nga xam ne moo nekkoon ca Yahya te nekkoon ca Zakariya te nekkoon ca Maryam. Doole ruu gi nga xam ne moo nekkoon ci Isa Ibnu Maryam ba nga xam ne bu masaana raay gumba mu mën a xool fi saase, bu raayee luumu wax, bu raayee loxoy gaana mu jebbi baaraam, bu raayee lafañ mu dox, bu raayee lu dee muy dund. Fu mu jublu saytaane sori ko, fu mu dëgmal leer ak barke ak yërmande wàcc fa. Dooley ruu yi nga xam ne moo nekkoon ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba lépp lu ci asamaan ak lépp lu ci suuf bëgg ko, sopp ko, ba àgg sax ci di ko sant. Ndax ci leeram ci lañ bind lépp. Moo tax lépp lu am yëg-yëg te am dégg-dégg dana ko yëg te dana ko sant. Leer googu mooy leeru sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Loolu noonu képp koo xam ne am nga ruu Na nga xam ne suñ boroom waajal na ci yow loolu noonu. Ñu baree bari xam nañ ne xam nañ aw yaram ak yaram fi muy tàmbalee. Yaram fan lay tàmbalee? Ci lu ñu lëmës rek ci biiru way juram, génne ko mu génn ci biti. Du mën a toog, du mën a dox, du mën a taxaw, du mën a dox, du mën a waaxu, du mën a daw, du mën a wax, du mën a jëf. Dañ koy leew rek ak di ko laxas, waaye dañ koy jox rek loo xam ne mooy ab dundam, mooy lekk di naan di noyyi ba dem bay magum jëmm. Waaw, lu bari feeñ ci moom ci ay kàttan ak i man-man ak i xam-xam loo xam ne nekkul woon ci moom bu njëkk, waaye bi mu dundee dem na ba egg foofa. Noonu itam ne la xol di war a màgge. Xol mi ngi tàmbalee ci ay bëgg-bëgg yu suufe, ay bëgg-bëgg yu doyadi, yu ñàkk solo. Ci jaayante gi ngay jaayante ak sayxul kaamil, ci lay taxliyaa sa xol, am lu bari lum ci génne. Waaye itam ci la koy taxliyaa, aj ko yëkkati ko ba mu kowe, def ci yow himma, def la ngay muridullaahi. Loolu mooy mbott mi, kaay nga dem ca dex ga, ndax foofu fa la sëg dund nekk. Def la ngay muridullaahi, def la nga bëgg Yàlla aji màgg ji, aji kawe ji nga xam ne moo ëpp lépp te moo sut lépp te moo tiim lépp. Ana lu gën a màgg ci lu ñuy bëgg? Xanaa Yàlla mi gën a màgg lépp te gën a kawe lépp. Yére yi ngay sol ngir suturlu, libaasu taqwa moo la gën a mën a suturaal. Li ngay lekk ak li ngay naan ngir dund, zikrullaahi moo la gën a mën a dundal. Li ngay def ngir taaral sa bopp, jikko yu rafet moo la gën a mën a taaral. Kër yi ngay bëgg ak yi ngay wut ci àddina yépp dañuy ràpp te dañuy seey, waaye la ca Yàlla day des ba faaw. Maa xindakum yanfadu wa maa xindallaahi baaxin, day des ba faaw. Te loolu lépp ci lenn loxo la nekk, mooy loxol suñu boroom. Kon bëggal suñu boroom. Boo amee suñu boroom am léppi àddina, am léppi àllaaxira, te dootoo ko ñàkk, dootoo ñàkkati dara. Subhaanahu wa taala. Kon damaa wax ne suñu boroom subhaanahu wa taala mooy xaalix mi nga xam ne moom moo bind maxluux, te bi mu koy bind mi ngi ko bind ci mahabba, mi ngi ko bind ci mbëggeel ak cofeel. Wax ne moomeel ak suñu boroom gi ñoom ñëpp ñi ngi yëg mbëggeelu Yàlla googu ci moom, tey ñoom it ñi ngi joyal mbëggeel di ko jëme ci suñu boroom, muy mbooleem li ci asamaan ak li ci suuf. Waaye nag doomu aadama mooy ki suñu boroom gën a bëgg, nga xam ne moom it kon moo war a gën a bëgg suñu boroom. Daal di wax yëg-yëg bi mu doon am ba taxoon mu yanoon amaana, waaye bañ ko ca nattoo mu juum ca garab ga nga xam ne lekk na ko, ba mënee satu wóolu yeneen ruu ya ca des di leen indi ci àddina ngir am lu ñu leen di tere ak lu ñu leen di digal. Te ñu war a góorgóorlu ànd ak pas-pas, ànd ak pëstéef ba mottuli amaana bi, mooy moytu tere suñ boroom yi te jëfe ndigalam yi, ba nga xam ne seen ruu dana mën a delluwaat ca melokaan wa nga xam ne mooy melokaan wu njëkk wañ amee woon. Ma doon leeral nag léegi ruu ci boppam melokaanam wu njëkk wa mooy xel ak xalaat ak xam-xam ak kàttan ak man-man ak mataay ak sellaay ak taar ak daraja ak tedd nga joo xam ne ëpp na joj bàyyi ma, ëpp na joj jinne, ëpp na itam joj malaayika. Ma doon leeral melokaan woowu nga xam ne doomu aadama war naa mën a góorgóorluwaat ngir dellu ci, bu fekkee dundal na ruuxam ci ni mu ko war a dundale. Te loola mooy jox ko ab xontam, te muy la muy lekk ak la muy naan. Ma wax ne sa yaram wii nga am sax ci njëlbeen gi du woon dara, waaw, du woon dara. Hal ataa alal insaani haynun min ad-dahri lam yakun shay'an maskuran. Waaw, loola mooy ba nga xamee ni nii dangaa nekk rek ay nut faaki mudd xaak yooyu ci sa biiru boy jur. Waaye loola suñ boroom di ko defar ba mu juddu teew, waaye mu mel ni mat na fekk lu bari manqué na ci moom, waaye muy dund ci li mu war a dunde ba mujj xam mujj man. Ma wax ne xol itam noonu lañ ko war a dundale ba moom it mu mujj mat sëkk lam doon. Waaye xel itam noonu lañ ko war a dundale ci li nga xam ne moom mooy xalaat ak seetlu ak seetantal ak xam-xam bu set wicc bu leer naññ, Boo xam ne mooy yóbbu xel ci jox ko kàttanam jim yayoo ak dooleem. Waaye noonu nag ne la ñu war a dundale itam ruu ci li nga xam ne moom mooy jaamu Yàlla ak sikrullahi, ba moom itam mu demaat ba egg ci ab dayoom. Loolu moom mooy wilaaya, mooy nubbuwa, mooy risaala, mooy ruugoo xam ne dafa delluwaat ci aw melokaanam. Su boobaa xam-xam feeñ ci moom. Ñi nga xam ne dañoo dem ba xam suñu boroom, egg ci suñu boroom, ñooñu jinne yi ci seen jëmmi bopp ñooy ñëw di jaayante ak ñoom, di jébbulu ci ñoom ak di sàkku ci ñoom ndigal, di jëfe seeni ndigal, di moytandiku seeni tere. Niti Yàlla yi bokkuñu ak njabarkat yi. Njabarkat bi day ñàkk xam boppam, dem topp jinne di ko wër ba jinne ja feeñu ko, jox ko ay sartam, ne ko boo bëggee ma ànd ak yow faaw da ngay nekk ak man ci lii ak lii ak lii, di ma defal lii ak lii ak lii. Su boobaa njabarkat ba topp jinne ja di ko jaamu, di ko defal ay sacrifice, di ko defal lii ak lii ngir mu koy man di defal moom itam lam bëgg te di ko sàkku ci moom. Nga xam ne bu boobaa jinne ji moo jiitu, njabarkat bi mooy sang bi, njabarkat bi mooy jaam bi. Loolu bokkut ak mbirum niti Yàlla yi. Niti Yàlla yi seen ruu day àgg foo xam ne jinne yi ci seen jëmmi bopp ñooy ñëw di jaayante ak ñoom, di jébbalu ci ñoom, di làqutu ci ñoom, aka sàkku mucc, aka sàkku barke ci ñoom, di ñaan ci seen barke ngir mucc, di ñaan ci seen barke ngir jariñu, ak di ñaan ñu xettali leen ak ñu romb leen ëllëg yowmal xiyaam. Nekk ay murid yu sóobu, di jëfe ay ndigal, di moytandi ko ay tere, te ànd ak pas-pas, ànd ak pëstéef, dox jëm ci Yàlla ngir bëgg ñoom it ñu am set ak sellaay ak laabaay, ndax ñoom saytaane sonal na leen te lëjal na leen. Waaw. Waaye nitu Yàlla yi muy awliyaa yi, anbiyaa yi, mursaliina yi, ñoom toppuñ ci ginnaaw jinne, waaye jinne moom mooy topp ci seen ginnaaw. Boo jàngee Alxuraan gis ko ci sóoratul jinni mu leer naññ. Sëriñ Tuubaa itam foofee ca wiir wiir fa la ko jinne ya fekkoon jaayante ak moom, mu leen di tere di leen digal ñuy góorgóorlu. Jinne dañ koy tërbiya, dañ koy tarxiya ba eggale ko ci Yàlla, dañ koy seexal mu delluwaat ci ab dëkkam woote ci turu Yàlla ngir jinne yi ñëw wuyu si ko ànd ak moom di jaamu Yàlla. Waaw, Alxuraan ji nii ñu koy jànge ni la ko jinne yi gëm di jànge. Wirdu yépp muy wirdu xaadir, di wirdu tiijaan, di saasali, di wirdu murid wii, nii ñu koy wirdoo ni la ko ay jinne di wirdoo ngir di ci sàkku barke ak xéewal ak tawféex. Ñooñu mooy jinne yi nga xam ne ay jullit lañ yu gëm te tënku ci ndigal, ànd ak pas-pas, ànd ak pëstéef. Awliyaaw yi nga xam ne dundal nañ seeni ruu ba mu dund ci leeru Yàlla, bañ delluwaat dëgg-dëgg ci seen melokaanu ruu, jinne daf leen dafay ànd ak ñoom, malaayka yu sell yi itam dañuy ànd ak ñoom di leen jàppale ci liggéey bi ñuy liggéeyal suñu boroom ngir de ko jaamoo suñu boroom subhaanahu wa taala. Suuf si ci boppam daf leen di sagoo ak di leen ndamoo ngir dox gi ñuy dox ci seen kaw. Asamaan day sagu ak di ndamu ci tiim gi mu leen tiim. Am na ci gaayi Yàlla yi, suñu boroom am na ay jaam ci jaami Yàlla yi, suuf ci jëmmi boppam day sant suñu boroom ci dox gi ñuy dox ci kawam. Suuf day sant asamaan, asamaan day sant suñu boroom ci tiim gi mu leen tiim. Jant bi day sant suñu boroom ci niital gi mu leen di niital ak weer wi ak biddiw yi. Ngelaw li day sant suñu boroom ci li mu leen di upp. Waaw, ndax ndam li ñu am ci kanam suñu boroom ak ci kanam moomeelu suñu boroom gépp. Te loolu mooy nekk nañ ay ruu yu jege seen boroom ci aras, andi nañ leen ci àddina, nattu leen, waaye romb nañ mbooleem lañ leen doon nattoo, wane seen ngëm ak seen pas-pas ak seen pëstéef ci suñu boroom subhaanahu wa taala. Leerug Yàlla ga ma nga fa ñuy tudde ruu lu baree baree bari ak di ko tuddaat. Lëndëmuk saytaane ga ma nga xam ne fa la mooy fa nga xam ne fa la ñuy tudde bakkan ak bànneex ak àddina ak saytaane. Fa ñuy xamale nit boppam, fa ñuy yeexe doomu aadama ci ay nelawam, fañ koy gindee ci aw yoonam, fañ koy wan ngir mi nga xam ne fa lay jaar ngir jëm ci boroomam subhaanahu wa taala. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Alxuraan ji suñu boroom wàcce ci moom ak sunnaam si ak diine lislaam ji, lépp rek li ko tax a jóg mooy gindi ruu bam gisaat aw yoonam. Li nga xam ne nit Yàlla yi ñëw ñépp ginnaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, li nga xam ne moo fi andi woon Sëriñ Tuubaa mooy woo muridullahi yi nga xam ne dañoo bëgg Yàlla te namm ko ngir ñu ñëw mu ommat leen jëme ci moom. Ñoom ñépp loolu moo doonoon seenub liggéey. Mooy ñi nga xam ne am nañ tawfeex, am nañ tawfeexi suñu boroom joo xam ne yëg nañu bëgg gi leen Yàlla bëgg ba tax ñoom itam ñu bëgg ko. Ndax noonu ma ko waxee ci fitra, lépp war na koo yëg, war naa yëg bëgg gi ko Yàlla bëgg ba tax moom itam mu am mbëggeel jëme ci moom. Loola nag ka ko yëg moom mooy nekk muridullahi, di ko bëgg Yàlla, di ko namm Yàlla, di ko bëgg a dem ca Yàlla. Ñooñu la Sëriñ Tuubaa doon woo, doon leen yóbbu ci seen borom. Yëg-yëg boobu nag yëg-yëg ruu la, yëg-yëg ruu la loo xam ne nii la buñ la ca tànnee da nga koy xam ci sa bopp, di ko yëg ci sa bopp, mu nekk sa dund bopp, nekk sa mbir. Da nga dégg leneen lu bari waaye du la yitteel, da nga gis leneen lu bari waaye doo ca am soxla. Da nga yëg ne yow day sa boroom nga bëgg. Fa ngay yëge sa bopp ne def nga li la war mooy fa nga jaamoo sa boroom te sàbbaal ko. Waaye saa boo juumee wala nga am rëcc-rëcc da nga am kersa lool, da nga am kersa lool, te dana la naqari te dana la metti lool. Na ngay yëge sa bopp lépp rek, da ngay seetlu ne mooy boo jëmee ci lu baax, ci la sa xol di sedde, ci la sa xel di dale, ci ngay amee jàmm, ci ngay amee fiix. Loolu saa boo ko di yëg ci sa bopp, xamal ne ko ñu tànn nga. Loolu li tax nga mën koo yëg mooy yëg-yëgub ruu moom moo yeewu ci yow. Boo gisee jëmm yu sell yi, jëmm yi nga xam ne dañuy jaamu seen boroom, dañ koy sàbbaal, nga bëgg leen lool ci sa xol, am ci ñoom yëg-yëg lool. Buñ la waxee seen sayxu nga bëgg a ànd ak ñoom dem ca moom ngir dolli ko ay leer. Yàlla jaral la lu ne, jaral la sippi sa daraja, jaral la sonn, jaral la ñaq, Yàlla jaral la lépp. Loolu lépp boo ko dee yëg ci sa bopp, xamal ne yëg-yëgu ruu la, xamal ne sa ruu dafa yëg bëgg gi ko Yàlla bëgg, xamal ne ay kiiraayam dañoo xotteeku, ndax dañ koo defal tawféex, ay kiiraayam xottiku ba mu yëg bëgg gi ko Yàlla bëgg, ba mu rus am kersa ci kanamam, fas yéene am ngërëmam, ak di dox nag jëm ci lépp loo xam ne daf koy jegeel boroomam te daf koy yóbbu ca moom. Boo dee am yëg-yëg boobu rek, xamal ne ko ñu tànn nga, xamal ne bokk nga ci ñi nga xam ne dañu leen a tànn. Bëgg-bëgg yi nag bokkuñu, xalaat yi bokkuñu, yëg-yëg yi bokkuñu. Yaa ngeeg saw fit woo xam ne kenn ëppale wulaw fit, yaa ngeeg sa kàttan ak sa doole, yaa ngeeg sa xel mu xóot mu yaatu, kenn ëpp la ay pexe. Waaye bari na loo xam ne rus nga ko, jomb nga ko, doo ko wax, doo ko def. Kenn ëpp la fit, kenn ëpp la doole, kenn sutulam xel, kenn sutulam xel. Ngay ko luqu ñuur koo xam ne dara tëwu la. Lu bari ngay gis say moroom di ko wax ak di ko def te fekk yaa leen ko dàq fuuf. Bari na loo xam ne bu la ko waaye dee jaay ay ree sax dalay jàpp, ndax yaa ko ci jiitu, waaye danga koo bàyyi wan ko ginnaaw. Wala boog man nga ko nu raw sax ni mu koy defee, waaye soxlawu la, soxlawoo ko, yitteelu la. Nga sedd guyyu, oyof toyyu, amatoo benn xatar, amatoo benn loraange boo ëmbal doomu aadama. Doon ko woyof toyyu, di ko sedd guyyu, di ko lewet domm. Yàlla jaral la lu ne ak yenent bi ak Sëriñ Tuubaa. Ngay góorgóorlu rek, di muñ rek, di muñ, di góorgóorlu rek. Adduna di la tañc ak bakkan ak bànneex ak saytaane ak jafe-jafe yeeg coono yi ak lu bari li nga bëgg te mënoo koo am ak lépp. Waaye nga yëg ci sa biir xol, ca biir a biir a biir a biir, ne rus nga tey jomm nga lu bari loo xam ne ñeneen a nga koy wax, ñeneen a nga koy def. Loola la téye ca biir a biir a biir. Yërmandey suñ boroom ju màgg la ak mbëggeelam. Dangay ko ñu tànn, moo tax ñu setti la ci biir ñu bari, def ci yow ay bëgg-bëgg, def ci yow ay xalaat, def ci yow ay wax ak ay jëf, nga woote ak ñu baree baree bari. Alhamdulillahi rabbil alamin. Képp koo xam ne yaa ngi amee yëg-yëg boobu, moo xam ngay góor wala jigéen, moo xam ngay mag wala ndaw, xamal ne suñ boroom bëgg na la te tànn na la. Bu ko defee góorgóorlu la rek, yëkku say jéego.
Te loolu mooy jiima la wër te nga jiima seet koo xam ne dana la gindi wan la yoon wa, te da nga ko wër sax te da nga ko seet. Waaye boo dee wër itam ba egg ci foo xam ne dégg nga koom da nga faa tag, déggoo fa suñ boroom, gisoo ko fa, xamal ne Yàlla ku am la te du fàddu ba mukk. Jant bii Yàlla ko gën a fés, moo ko gën a leer, te ku ubbeeku la, ku tàllal ñaari loxoom, te ku yaatu la, te ku peeg la, te ku jege la, te ku gaaw la it. Gaay Yàlla yi nga xam ne ñoom ñooy xettali ruu yi, di gindi mbindeef yi, di wane yoon wi, di leen sóob ci ngërëmal Yàlla li ak mucc li ak texe li, duñ fi jóg mukk, duñu fi jóg mukk te duñu fi jeex. Xiif boobu nga xiif ak mar woowu nga mar ci sa boroom te di ko yëg guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, waaye ngay gis ñu di la jëme ci yeneeni mbir loo xam ne yaa ngi yëg ne dalul sab xol te dalul sam xel. Bëgg Yàlla rek moo la yëkkati, te Yàlla bëgg la rek moo tax nga bëgg ko. Fu ne nga fay wëree, nga fay wëndeelu di wër ak a seet, fu ne nga fay wëndeelu di wër ak di seet, waaye ngay dégg ak di gis loola jaaxal lool, loo xam ne xamoo lu mu doon, loola jaaxal lool, loo xam ne xamoo lu mu doon. Mu mel ni jamono bu ne sax yow da ngay gën a sori sa boroom subhaanahu wa taala, ñu di la gëlëmal, di la sànk, di la réeral, ba tax nga defee ne lii rek moo fi ne, bu dut lii leneen amut. Déedéet, leneen am na. Dëgg ak njub ak leer mi ngi ci kaw suuf te du fi jóge ba mukk. Bul doon jaamu kenn ku dul Yàlla sa boroom subhaanahu wa taala. Li nga xam ne mooy sa iraada te mooy sa nammeel ci Yàlla na dëgër, na dëggu te dëgër. Li nga xam ne mooy sa xasmu te muy sa dogu ci Yàlla na dëggu te dëgër. Li nga xam ne mooy sa hëdëf bul dem mukk ba naagu ci. Boo tasewoon ak junniy kàccoor yu la nax ci Yàlla, ba mu tee nga xam ne junniy gaa yu baax ñi ngi ci àddina ñu la mën a gindi. Bul naagu mukk ci yërmande Yàlla, bul naagu mukk ci sayxul kaamil boo xam ne dafa lay gindi ci dëgg ak njub ak leer ak ci siraatal mustaqim. Maru metti wi nga yëg ci sa xol te nga mar ko leeruk suñu boroom ak sa xel ak sa ruu, loolu noonu ku ñu tànn nga, ku ñu tànn nga. Doxal jëm ca fa leer ga nekk te nga ànd ak pëstéef, te nga am sayxul kaamil, te nga jaayante, te nga góorgóorlu, jëfe ay ndigal, mooy tandi ko ay tere. Xam ne mbir mi jóg ak daanu la, ndax bakkan du la bàyyi li fekk sa ruu mi ngi ci biiram, bànneex du la bàyyi li fekk yaa ngi koy yëg, adduna du la bàyyi li fekk yaa ngi ci biiram, seytaane itam du la bàyyi li fekk sa ruu mi ngi ci sa dënn. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne bu leen wóolu mukk pexey seytaane li fekk seen ruu génnul ci seen dënn, bu leen wóolu pexey seytaane. Moo tax li lay songu di la gan, di la galfan, loolu du la bàyyi, daf lay songu di la galfan rek. Waaye nag ci biir jafe-jafe yooyu noonu ci ngay wane sa pas-pas ak sa pëstéef ak sa góorgóorlu, xëccu ngir dem. Jóg googu ngay jóg di daano, di jógaat di daanuwaat, di jógaat di daanuwaat, jàpp ci rekk te të bàyyi. Loola moo lay yóbbu fa nga jëm. Àddina lu baax jàppandiwu fi, ab safaan fi yomb, waaye lu baax dafay jafe. Àddina ab safaan fi yomb, waaye lu baax dafay jafe. Waaye noonu ngay forcer di dox ci gannuus gi, sa tànk yi di nuur, ngay dox muy jafe, ngay dox muy metti, léeg-léeg nga juum daal di tiit, daal di réccu, jéggulu suñu boroom subhaanahu wa taala. Léeg-léeg nga def waaye gis ne mataloo, nga réccu, tuub, jéggulu suñu boroom, gën a yeeslu. Ci noonu ci ngay demee, ci noonu ci la ñuy demee ci Yàlla. Mooy loolu nga xam ne doo xam jàpp nga ko wala sax jàppoo ko, doo xam téye nga ko sax wala téyewoo ko. Ndax léeg-léeg nga dox tànk yu dëgër, léeg-léeg ngelaw li puus la, puus la, puus la, puus la, waaye ngay doxaat tànk yu dëgër di xëccoo ngelaw li ci biir nag loolu diis loolu noonu.
Jéego yooyu ngay temp, jéego yooyu ngay temp di ko dox, foofu la la ruugu sell gi di fekk, awu la, taawu la, yóbbu la foo xam ne mënoo faa dem. Moo tax suñ boroom ne ku dox jëm si ci man, ma waaxu jëm si ci yow. Ku waaxu jëm si ci man, ma xelu jëm si ci yow. Te xelu Yàlla xëjul fenn. Waaw, waaw, waaw. Ruu yi li ñu nekk ci biir ay yaram, loolu moo tax mu diis ak di diig, di mel ni luy nëbboo ko feeñ, di mel ni luy nëbboo ko feeñ. Ci loolu ci ngay nekk ba ba ngay àgg ci li nga xam ne moom mooy tëmkiin, lépp soog a dëgër. Ci tërbiya ci la ñu lay raxase ba nga set wecc, ci tarxiya ci la ñuy yéegee saru jaarale ci maqaamaat yi ak ci xaal yi, ba ba ngay àgg nag ci li ñuy wax tëmkiin. Su boobaa leer gi daf naan dang ni ab jant. Waaw, waaye bu dut loolu day mel ni biddiw boo xam ne day xuyyu ak di feeñ ak a làqutuwaat, wala weer woo xam ne léeg-léeg muy dajalaatu di dajalaatu ba fees dell, léeg-léeg muy wàññeekuwaat di wàññeekuwaat ba tuuti lool, léeg-léeg mu wàññeeku ba dootoo gisati dara sax. Waaw, waaw, waaw. Ci mbir yooyu ci ngay nekk ba ba ngay àgg nag ci tëmkiin. Boo demee nag ba àgg ci tëmkiin, ci ngay jekkoo lépp téye ko. Su boobaa maqaamaat yi ak xaal yi dañuy dëggu ci yow, dañuy dëgër te dañuy sax, nga téye ko bu dëgër a dëgër ci sa loxo. Daal di dem nag ci li ñuy wax fanaawu ak baqaawu, dem ci nihmal habdu, dem ci ridwanullahi taala. Ñu ràngale ci maratib yi nga xam ne mooy maratib yooyu wilaayati yi. Noonu la adduna dañ fiy dañ dañi rek. Waaw, dañuy dañ dañi rek. Waaw, dañuy góorgóorlu rek, dañuy làmboo pas-pas ak a làmboo pëstéef ak a góorgóorlu rek. Suñu boroom di xool li ci suñuy xol ci pas-pas ak pëstéef ak yitte. Waaw, li ci suñuy xol ci pas-pas, li ci suñuy xol ci pëstéef, li ci suñuy xol ci yitte ak suñu góorgóorlu, suñu boroom di ko xool ci ñun. Moom moo ñuy dabu ci yërmandeem, moo ñuy dabu ci yërmandeem ak ndimbalam. Adduna amul solo. Waaw, adduna amul solo, dañ fiy dañ dañi rek. Sallallahu alayhi wa sallam diirub lim fi nekk lépp, buñ la dee wax xasawaat yim def yépp, lim def ci ay xare yoo xam ne ndeysaan daf doon jóg xool rek lam mën a yóbbaale ci ay yéreem, mu yóbbaale ko, takk ndigam ba mu dëgër, jël li nga xam ne mooy aar yaram wi takk ko, war ci fasam, génn ci naaju tàng wi, ànd ak saxaaba yi. Waaw, daanaka fu ñu demee buñ del siwaatee diir bu gàtt ñu demaat. Waaw, adduna sépp di xuloog ñoom, adduna sépp di xeex ak ñoom. Waaw, daanaka bu guddee sax duñ mën a dallu bu baax. Faaw ñenn ñi taxaw ci biti di xool ba xam ndax amul kuy ñëwam déet. Ci loolu la nekk ba nañ ko joxee gàtt buñ posone ba. Lim dundaat lépp, léeg-léeg mu jekki-jekki dar biir bi, léeg-léeg mu jekki-jekki dar biir bi, daal di wax ne ba léegi day maa ngi yëg poson ba nga xam ne moom lañ ma defoon ca gàtt ba. Waaye ci biir tawat jooju ak feebar boobu noonu ci la doon jihaate ci yoonu Yàlla wi. Ci biir wéradi googu ci la doon julli, ci la doon naafila, ci la doon jàng alxuraan di zikkar, ci la doon ànd ak saxaaba yi di àggale ay jihaatam. Adduna du la may dara te du la yombalal dara ci lu baax. Da nga koy xëccoog moom ci biir coono yooyu ak ci biir jafe-jafe yooyu, ci ngay xuus ngir wut li ngay wut. Waaye bul taxaw mukk di ko xaar, naa xaar ba lii jàll, naa xaar ba lii def nii, naa xaar ba lii def nii, fi mu ne amagum ak dal, faaw ma def nangam ba noppi, faaw ma waajal nangam ba noppi, fi mu ne nii mbir mi jékkooguma ko, faaw ma waajal ko ba gën koo jekku. Déedéet, doo ko jékku mukk. Fi mu ne nii ndaw laa, damay bàyyi ba doon mag. Fi mu ne nii takkaguma soxna, fi mu ne nii defaraguma kër, fi mu ne nii taxawaluguma sama liggéey, fi mu ne nii defaguma lii ndax damay jàng te damaa bëgg a concentré wu ci njàng mi. Fi mu ne damay def lii, fi mu ne damay def lii. Loola lépp dee mën na la faa fekk, te bu boobaa fa lay yem. Jaamu sa boroom ak sàbbaal ko ak topp ko ak nekk ci lu baax, bul ko waaj mukk daal di ciy jublu te nekk ci te sax ci te bu la ci dara jële. Lu ñuy xëccoo la. Waaw, waaw. Bul toog di xaar fursa, bul toog di xaar occasion. Yow yaa koy sàkk, Yaa koy indi, yaa koy wut, yaa koy jëmmal, yaa koy melal, waaye doo toog di ko xaar. Sallallahu alayhi wa sallam ci jihaat la nekkoon ba foofee ca fa nga xam ne moom mooy xare Uhud ba, dañ ko fa dóor ci gémmiñ ba bëñam sax dafa wadd, te mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom lañ doon sànni xeer ya ba yaramam wi di nàcc, ba dàll yim soloon fees dell ak deret, ba mu daanu xëm. Musta dallu, musta noppaliku benn yoon ba nim fi bàyyi ko. Moom lañ doon wax dañ lay génn dëkk bii nga xam ne ci nga cosaanoo, yaag say baay, yaag say maam, di toog di waxtaan naan dañ fay dem ci guddi gi rey ko, ak di wax nañ koy reyee. Te moom lañ doon wooye Muhammadul Amin, mi nga xam ne ñépp a ko gëmoon te wóolu ko, naw ay jikkoom, fonk ak njàmbaaram ak pëstéefam, te doyloo ko. Seen alal sax moom lañ ko doon dénk. Waaye ba mu yëkkatee turu aji kowe ji, ca la ko ñépp noonoo, ba ci sax ay waajuram, ba ci ñoo xam ne sax ay waajur lañ ci moom, ba ci ñoo xam ne sax ay waajur lañu ci moom. Alhamdulillah, tabaarakallah. Cheikh Ahmadul Xadim mi nga xam ne ñun ñëpp mooy suñu wasiila, gis ngeen dundam gi, gis ngeen dundam gi, musta dallu, musta noppalu. Yitteem jépp mooy nekk Abdullahi, di jaamub suñ borom bu ko jaamu ba mat sëkk. Yitteem jépp mooy nekk xaadimu rasulillahi. Kooku waxut ak kudut yàlla ak yenant bi. Yërmande ji yàlla am ci jaamam ñi, yërmande ji rasulullahi am ci jullit ñi, ñu jox ko ndigal ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulli imri'in minhum bima yaliqu bihi. Mu jóg nekk ci ndigalal xett li mbindeef yi te jëmmi yàlla tax. Coono yim jànkoonteel yépp ci la ko daj, ci la ko jànkoonte. Tàmbalee ko ca bañ koy xatal ca jumaa ja foofee ca Mbàkke ba mujj fa jóge. Wuuri àdduna yi di ko sonal ak di ko xatal ak lenn ci sëriñ si, ba ni tubaab bi dugg ci ay mbiram ba jël ko yóbbu ko génne ko aw am réewam 7 at yu tegal, delloo siwaat ko jëlaat yóbbu gànnaar, ba niñ ko jële yóbbu Ceyeen, ba niñ ko jële yóbbu Njaaréem, def ko résidence surveillée. Nga xam ne ci loolu ci la nekk ba ni mu wuyujee suñu boroom. Nga xam ne boo dee xool liggéey bii mu fi def bépp pas-pas ak positif la ko defee, waaye amul sax forsa, maanaam amul benn occasion, ndax mayuñ ko sax fu mu yàkkee ak nàkkam. Waaw waaw waaw. Tuubaa gi nga xam ne moom la ñaan suñ boroom ba mu may ko ko, mu tànn fam nekk, bëggoon faa nekk di fa jaamu suñu boroom, di tërbiyee nit ñi, di leen tarxiya, bàyyiwuñ ko sax mu toog Tuubaa. Dañ koo jël di ko génne, di ko yóbbu ay Gabon ak ay Lambarnaak ay Kabla Bisaak yu kenn xamut. Nga xam ne boo dee xool mbir yi jekkuwu ko benn yoon, waaye dafa def pas-pasam rek ak pëstéefam, gaawtu rek, gaawtu fexe ba def lii mu def lépp, mu doon jëf-jëf yi des ba àddunay tukki di ak dindeeku. Saxaaba yi àndoon ak yenant bi, mag ñi àndoon ak Serigne Touba, noonu la woon. Bul toog mukk di xaar sa bakkan may la, naan fi mu ne damaa feebar, waaye bu ma sawaree danaa jaamu yàlla. Fi mu ne nii damaa xawuta sawar fan yii, waaye bu ma sawaree danaa def lii ak lii. Fi mu ne nii damaa war a taxawal nangam ba noppi, damaa war a def nangam ba noppi. Fi mu ne nii yitte sàngam moo tax mënumaa def nangam ak nangam. Déedéet, yooyu yëpp ñoo àdduna ñooy ànd, te li feeg yaa ngi ci àdduna du jeex. Da ngay fexe xëccoo ak loolu, giiroo ak loolu ngir def li nga war a def.
Da ngay bàyyi dara ngir def dara. Dañuy jaamu Yàlla ngir Yàlla, waaye dañuy liggéey ngir di ko jaamoo Yàlla, te di ko sellal te di ko rafetal. Góor-góorlu rek mooy tax a doon góor, waaye bul toog mukk di xoole, bul toog mukk di yaafuus, bul toog itam di xaar, bul toog itam di xaar. Yow da nga ciy nekk rek, yërmande suñ boroom ak ndimbalam moom mooy mottali lépp, waaye yow da nga ciy nekk rek. Alhamdulilahi rabbil alamin. Bépp taxawaay boo xam ne am ngeen ko ci bis bi, moo xam muy ñu nekk ci biir réew mi wala ñu nekk bitim réew, lépp rek jëmmi suñ boroom a tax, waaye suñ boroom dégg na lépp, gis na lépp. Ñoo ngi ñaan suñu boroom ci mbaaxaayam ak yërmandeem ak tawfeexam mu sotti ñu ay ngërëm, sotti ñu ay leer, sotti ñu ay may, mu gën ñoo xëcc ci boppam te gën ñoo jegeel boppam te gën ñoo saxal ci boppam te saxal ñu ci lam gërëm ci baatin ak ci saayir. Suñu boroom gën ñoo jegeel ruuxu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ruuxam gën ñoo jege, gën ñoo tëbb ay leer. Suñu boroom gën ñoo jegeel ruuxu Sayxul Xadiim, ruuxam gën ñoo jege, gën ñoo tëbb ay leer, gën ñoo def ay murit saadix ci baatin ak ci saayir. Suñu boroom di ñu nàndal ci li nga xam ne mooy leeruk alquran ak leeruk sunna ak leeruk lislaam ak leeruk tasawuf, def ñu ay murit saadix yuy dox ci himma te téyel ñu suñuy tànk ba mu dëgër. Suñ bëgg-bëgg ak suñu nammeel ak suñu jëmmuwaay lépp rek mooy moom. Ñuy roy ci ginnaaw rasulullahi, di roy ci ginnaaw xaadimu rasulillahi. Mu dëgëral suñuy tànk bu baax te toppale ci suñu yoon lépp lu ñuy fakkastal mbaa mu duñu téqatal. Wa dammiran kulla ahdaa'in tudurru bina xablul wusuuli lana yallaahu yallaahu. Amin ya rabbal alamin. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala ddaalin.
Ak dëgg la ñuy woote akuk njub.
Waa asamaan xam nañu ko, waa suuf xam nañ ko.